Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Yool képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, moo di sa yool, moo di texe di bu ñu bind ca ndeyi téere ya te kenn du ko far. Loola taxul woon mu ne ida yaqaadallahu maa lam yakun wala yakun. Moom ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Suñ boole na ak dundam ak sama dund muy lenn, jaxase ko muy lenn, ma mel ne ndox ak suukar muy jaxasoo, ma jaxasoo ko moom. Taxul woon mu ne ila yaqaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan. Ba mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Wépp wali wuy njëkkante àjjana, boo dikkee dañ ma fekk inda malikin muqtadirin ma toog. Taxul mu ne ila yaqaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ak di salmal ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla sambartal xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ilaa yawmi diin. Santaat Borom bi subhaanahu wa taala, delsi waat ci sunu fàttaliwante ci téere bi di Usulul Imaan. Suñu jotaay bi weesu, tàmbali woon nañ 10 màndarga yi nga xam ne ci màndarga yi bis pénc yu mag yi la, nga xam ne seen ginnaaw aduna dafay jeex, bis pénc dal di taxaw. Ñi ngi jeexale woon ci juróomeelu màndarga bi, juróomeelu màndarga mi te mooy màbbu kaaba gi ak rekki ay takkaayam, dindi ay koddaayam. Loola mu ngi amee ci loxooy waajoo xam ne mu ngi baye ko Habasha. Tey incha Allah dañuy tàmbale ci al alaamatu saadisa, ad duxaan. Juróom benneelu màndarga mi mooy adduxaanu, mooy saxër sa. Wa huwa moom inbiaasu duxaanin adim, mooy yebalu saxër su màgg mina samaay jógee asamaan, yaxsha di muur annaas nit ñi, wa yaumuhum mu matale leen. Wa qad dalla tegtale ne ala dalika ci loolu alkitaabu alquran wa sunnatu ak sunna. Saxar soo xam ne dafay génn bàyyee ko asamaan, daldi daj kapp, muur nit ñi, matale leen ñoom ñépp. Qaala taala, borom bi nee na: fartaqib, xaaral leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaaralal yéeféer yi, yawma taati, bis bi nga xam ne dana ñëw, dana indi asamaaw asamaan bi duxaanin mubiin, ci saxar soo xam ne saxar su biir la, yaxsha naasa, muy muur nit ñi. Haada loolu de azabun alim, mbugal mu metti la. Saxar soo xam ne dafay ñëw dal di muur nit ñi, matale ñépp, dajal ñépp, nit ñi yëg ak coona, waaye yëg itam ak soppeeku ci kawnu bi, yëg ne inqilaabul kawni yi commencé na. Borom bi nee na loolu de mbugal mu métti lay doon. Wa mina sunna, ñëw na ci sunna xadiisu Xudayfa Ibnu Usayd al mutaqaddim bi jiitu woon, ani nabi, ñu jëlee ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annahu naka moom xaala nee na: innaha naka bis pénc lan taquuma du taxaw xataa taraw lu ngeen gis xablaha lu ko jiitu ashra ayatin 10 kéemtaan. Fa zakara duxaan, mu daldi tudd saxar soosu, wa dajaal ak masihu dajaal, wa daaba ak daaba ja. Alxadis. Kon bokk na ci màndargay bis pénc yu mag yi mooy saxar soo xam ne dafay génn bàyyeekoo ci asamaan, dal di daj matale, daj kapp wër àdduna bi yépp. Al alaamatu saabia, màndargay juróom ñaareel mi, Raf'ul qur'aani mooy yëgati alqur'aan minal ardi ci suuf ila samaa'i mu jëm asamaan. Fala yabqaa du des minhu ci alqur'aan aayatun jenn aaya fii sotrin boo xam ne day nekk ci lu ñu bind, wala sodrin wala mu nekk ci dënnub ab jullit wala dënnub doomu aadama, illa rufiat lu dul yëgati nañ ko. Alqur'aan ci mujjanteelu jamono dañ koy yëgati ci kaw suuf, luñ bind dootu fi desati, ku koy jàng itam dootu fi desati. Mu ne waqad dalla tegtale na ala zalika ci loolu as sunnatu as sunna, faqad axraja génne na Ibnu Maaja wal Xaakim min xadiisi Xudayfa an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu naka moom qaala nee na yadrusu dafay ràpp al islaamu islaam kama yadrusu comme ni muy ràppee washiyul saw bi soyu yire. Bu ñu cuubee ab yire def ci ay rafet rafetal, def ci ay tampon, loola dem ba ca kanam yire bi yàgg mu dal di ràpp. Nee na lislaam itam day dem ba ca kanam mu dal di ràpp, mu dal di fiy jógee. Xatta la yudra ba dootuñ xamati ma siyaamun lan mooy koor, wala salaatun ak lan mooy julli, wala nusukun ak lan mooy aj. Wal yusra def na rayaatal ràpp googu ala kitaabillahi ci téere Yàlla bi fii laylatin ci guddi, fala yabqa du desati fil ardi ci suuf minhu ci alquran ayatun jenn aaya. Xam nga ne aduna buy tukki ñi gën a yées ci nit ñi la fiy fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aduna du tukki lu dul ne ñim fiy fekk ñuy dund ñoo gën a yées. Jamono jooju nag kuy wax laa ilaha illallah dootu fi nekk, alquran dañ koy yëgati, dootul fi des lu ñuy bind wala ku ko mokkal wala ku am loo ci wattu di ko jàng mu nekk ci dënnam, loolu yëpp dootu fi am. Al alaamatu thamina juróom-ñetteelu màndarga mi mooy tuluu shamsi fenku jant bi min maghribiha ci sowuwaayam. Jant bi ñu miin muy fenkee penku di sowee sowu, bis dana ñëw mu fenkee sowu. Wa qad dalla tegtale na ala hadihi l aaya ci aaya jooju, maanaam kéemtaan boobu, annusuus ay texte min al kitaabi ci alquran wa sunnati ak sunna. Qaala taala borom bi nee na yawma yati bis ba nga xam ne dina ñëw baadu ayaati rabbika lenn ci say kéemtaani borom. Keroog de laa yanfau du jëriñ nafsan benn bakkan imaanuha ak ngëmam, lam takun bu fekkee nekkul woon amanat min qablu doon gëm lu jiitu, aw kasabat wala mu fàggu woon fii imaaniha ci ngëmam googa xayran aw yiw. Borom bi nee na bis ba nga xamee ne kéemtaani borom bi dina ñëw, keroog de bakkan bu gëmul woon su gëmee dootu ko jëriñ, su fekkee deful woon ci ngëmam lu baax itam keroog loolu dootu ko jëriñ. Mu ne faqad zahaba dem na jamoon am mbooloo minal mufassirina ci borom xam-xamu tafsir ñu leen ila anna baada ayaati rabbika lenn ci kéemtaani borom boobu te mu koy tudd ci aaya ji, hiya mooy tuluu shamsi fenku jant bi min maghribiha ci sowuwaayam. Qaala wax na at-Tabari Ibnu Jarir at-Tabari wax na baada zikrihi ginnaaw bu mu tuddee aqwaalal mufassirin waxu borom xam-xamu tafsiri fil aayati ci aaya ji, moom Ibnu Jarir at-Tabari mu ne wa awlal aqwaali li gën a yey ci wax yi bi sawaabi ci jub bi ci gën a jege jub fii zalika ci loolu ma tazaharat mooy loo xam ne feeñ bihi ci moom al axbaaru ay xibaar ay xadis an rasulillahi ñu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam annahu naka moom qaala nee na zalika loolu de mu ngay am xiina tatlu jamono ba muy fenk achamsu jant bi min maxribiha ci sowwaayam. Mu ne warawaa nettali na soloona acheykhaani Buxaari ak Muslim min xadis Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa taquumu saa bis pénc du taxaw xatta tatlaa lurul dafa fenk achamsu jant bi min maghribiha ci sowukaayam. Fa Isa talaat su fenkee fara ahan naasu nit ñi gis ko amanu dañuy gëm ajmauna ñoom ñëpp ñëppay ànd gëm Yàlla.
Ndax li olof di wax weddi gis bokkut ci. Fa zaalika keroog nag booba bu nit ñi gëmee, jamono boobu mooy nekk xiina jamono joo xam ne laa yanfa'u du jëriñ nafsan benn bakkan imaanuha ak gëmam, lam takun amanat bu fekkee gëmul woon lu jiitu, min qablu lu jiitu, aw kasabat wala mu fàgg woon fi imaaniha ca ngëmam nga xayran aw yiw. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon fenkuk jant bi mu fenkee ca sowwaayam, loola itam ci màndarga yu mag yi la bokk, nga xam ne bu xasee am, ku gëmul woon Yàlla su ko gëmee dootu ko jëriñ, ku deful woon aw yiw itam buy def aw yiw boobaa dootu ko jëriñ. Al alaamatu taasia, màndargay juróom-ñeenteel bi mooy xuruju daaba, génnuk daaba ja. Mu ne waxiya moom daaba jooju maxluqun azim, mbindeef mu màgg la. Qiila waxees na ne sax inna tuulaha guddaayam sittuuna ziraan, 60 xasabu la. Am nañu wax ne guddaayam 60 xasabu la. Zaatu qawaim, boromi ay tànk la, ak boromu kawar. Waqiila am nañu ne xiya moom muxtalifatul xilqa, dafa wuutee ci ay bind. Tushbihu dafay niroog iddata xayawaan, limu ay bàyyima, dafay niroog ab lim ci ay bàyyima. Wa qad dalla tegtale na alkitaabu alquran wa sunnati ak sunna ala xurujiha ci ak génnam qabla qiyaami saa, lu jiitu bis penc di taxaw. Kon loolu itam ci màndarga yu mag yi la bokk, mooy ab daaba joo xam ne dafay génn. Boroom xam-xam yi nag wute nañ ci daaba jooju nan lay mel. Am na ñoo xam ne sax dañoo wax ne mooy gëlëmug yonent Yàlla Saalix ga duggoon ca biir montagne ma, ne nañu mooy génnaat. Am na ñu wax loolu ci mufassiroon yi, waaye am na itam ñu ne benn daaba la joo xam ne dafa yor mbind goo xam ne bind gu mag la, maanaam jëmm ju rëy la, ba nga xam ne guddaayam toll ni 60 xasabu. Am na itam ñu ne dafay niroog ab lim daal ci ay xeewaan, mooy bind bu wuutee moo nekk ci moom. Borom bi tabaaraka wa taala nee na wa isaa waqaa, bu yeyee alqawlu mbugal alayhim ci ñoom, axrajna lahum danañ leen génneewal daabatan ab daaba minal ardi ci suuf, tukallimuhum muy wax ak ñoom, anna naasa naka nit ñi kaanu nekkoon nañ laa yuqinuuna amuñu woon kóolute bi ayatina ci suñu aay yi. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na mbugalam saa bu yeyee ba tàbbi, am mbugalam tàbbi, am meram ñëw, dana génnewal nit ñi daaba joo xam ne dafay génn di wax ak ñoom. Mu ne nit ñi de amuñu kóolute ci suñuy aaya. Warawaa nettali na Muslim an Abi Hurayra radiallahu anhu qaala nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na salaasu ñett isaa xaraj na bu ñu génnee, laa yanfau du jëriñati nafsan benn bakkan imaanuha ak ngëmam, lam takun amanat bu fekkee nekkul woon di gëm min qablu lu jiitu, aw kasabat wala mu fàggu woon fii imaaniha ca ngëmam nga xayran aw yiw. Nee na ñett yi bu ñu xasee génn, ku gëmul woon boo gëmati du la amal njëriñ, ku fàgguwuloon aw yiw bu ko defati du ko amal njëriñ. Bi ci njëkk mooy tuluu shamsi, fenku jant bi, min maghribiha ci sowukaayam, wa Dajjaal ak masixu Dajjaal, wa daabatul ardi ak daaba ji nga xam ne dafay génn ci suuf di wax ak nit ñi. Mu ne wa axraja génn na al imam Ahmad an Abi Umama radiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala nee na taxruju dina génn ad daabatu daaba ja, fa tasi mu dal di màndargaal annaas nit ñi ala xaratimihim ci seeni bakkan, mu dal di wutal nit ñi ay màndarga ci seeni bakkan. Summa yaxmuruuna topp mu bëri fiikum ci seen biir, ba màndarga yi bëri lool ci biir nit ñi. Xatta yashtariya bay jënd sax rajulu nit ki albaira ak gëlëm, fa yaqul ñu ne ko mimman ishtaraytahu, fan nga jëndee sa gëlëm gi, ci kan nga ko jëndee? Fa yaqulu mu ne min ahadi muxattamiina, kenn ci ñi nga xam ne dañoo màndargaal seeni bakkan.
Kon daaba jooju dafay génn di wax ak nit ñi, waaye itam di defal nit ñi ay màndarga ci seeni bakkan. Dem ba loola bari lool ci biir nit ñi, ba sax nit dina yor ak gëlëmam jënd ko, ñu ne ko kooko jëndee, mu ne xanaa kenn ci ñi ñu defal ay màndarga ci bakkan, ndax bëri màndarga yi nga xam ne daaba ji defal na ko nit ñi. Mu ne waqad saxaxa, wéral na sanada xadis, sanadu xadis bi alxaysami, Ibn Xajar alxaysami wéral na ko, wa xayruhu ak ñeneen ñurul ñoom wala ñeneen ñurul moom, minal muhaddisiin, ci boroom xam-xamu xadis yi. Al alaamatul ashira, fukkeelu màndarga mi mooy xuruju naarin, génnuk safara, safara soo xam ne azimatin, safara su mag la, taxruju day génn min àdduna, jóge àdduna ca Yaman, taxshuru naasa, dafay fang nit ñi, ila mahsharihim, jëmee leen ci seen fangukaay ya. Wa hiya, moom safara soos nag, axirul alaamaat, mooy mujjanteelu màndarga bi nga xam ne al adam, màndarga yu mag yi, safara soos moo ciy mujj. Wa qad dalla, tegtale na, ala haadihi al alaama, ci màndarga moomu, as sunnatu, sunna, kama jaa, comme ni ñëwee fi xadis Xudayfa Ibnu Usaydi al mutaqaddim, wallazi, ak bi nga xam ne axrajahu, génnee na ko, xadis bi nga xam ne génne na ko imaam Muslim. Wa fihi, nekk na ci, mu ne wa axiru zalika, li mujj ci màndargay bis penc yi, naarun, safara lay doon woo xam ne taxruju day génn min Yaman, jógee Yaman, tadru naasa, di dàq nit ñi, ila mahsharihim, ci seen fangukaay ba. Wa fi riwaaya de, ñëw na ci yeneen riwaaya min xadis Xudayfa, mu ne wa naarun, safara joo xam ne, safara soo xam ne taxruju day génn min qaarati adnin, ca qaaratu Adn, mu nekk benn dëkk bu nekk ca Yaman, mu ne foofa la safara si di génnee, taraxulu dal di laxas annaasu, nit ñi. Kon loolu itam ci màndarga yu mag yi la bokk, safara wu mag woo xam ne dafay génn bàyyeekoo ca Yaman, nekk safara soo xam ne dafay dàq nit ñi ñuy daw jëm ca fangukaay ba. Loolu nag lu ji bis penc di taxaw la. Fa haadil im amaaraat, màndarga yi, azamu ashraati saa, ñoo gën a màgg ci màndarga bis penc yi. Alla màndarga yi nga xam ne taqon dina tàbbi, dina xew qabla qiyaamiha, lu jiitu bis penc yi taxaw. Fa isan qodat, bu jeexee, su màndarga yi jeexee, xaamat, dal di taxaw, asaatu, bis penc bi idnillahi taala. Wa qad warada, rod na ne anna haadihi l amaaraat, màndarga yi, mutataabiatun, dañuy toftaloo, bu nekk day tàbbi, moroomam topp ci, moroomam topp ci, comme ni ñu ko liimee. Ka tataabiul xuras, comme ni nga xamee ne noonu la ay per di toppalante fi nizaami, ci buum gañ leen nas. Comme ni nga xamee ne ay per dañ leen di nas ci ak buum ñu toppalante ci, noonu la màndarga yi di toppalante. Fa ida zahara, su feeñee, ixdaahuma, benn ci ñoom, tabiatha, daf koy topp, al uxra, beneen ba. Su benn feeñee rek, beneen topp ci, beneen topp ci, beneen topp ci, ba fukki màndarga yëpp mat. Seen ginnaaw nag aduna dal di jeex, bis penc dal di taxaw. Mu ne rawaa, solo na at-Tabaraani fil Awsat, an Abi Hurayrata radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne xurujul ayaati, génnu kéemtaan yooyu, baaduha, ñenn ci ñoom, ala isri baadi, ñu ngi ci ginnaaw, ñu ngi ci toftalu yeneen ya, nga xam ne bu nekk day génn ba ca topp topp ca, ba ca topp topp ca. Mu ne yatataabaa na, dañuy toflante, kama tataabaa, comme ni muy toflantee, alxarasu, ay per, fi nizaami, bu nekk ci buum giñ leen nas. Nee na dañuy toflante comme ni nga xamee ne nit ki yor ay per yu ñu nas ci ab buum, ni ñuy toppalante noonu, noonu la màndarga yooyu di toppalante. Gannaaw màndarga yooyu nag, bis penc dal di taxaw. Kon boobu mooy doon màndarga mi mujj ci màndargay bis penc yi. Ginnaawam yawmal qiyaam dal di taxaw, bis penc dal di taxaw.
Xam naa dañuy taxawoon ni foofu incha allah ba beneen ñu door a dugg ci li nga xam ne mooy li ci topp. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq, ñu sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Yal na Yàlla sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, dëppale ko ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.